Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, yéen ñu tàmm di seetaan Kéwoulo TV. Comme ni ñu ko defee ginnaaw bi ñu yégee ne njëg yi yokkoon na, tey solaat nañ suñu dal dellusiwaat fii nii ci marché Yoff ngir waxtaan ak askan wi ak commerçant yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ci matukaay yi nguur gi jël wax ne day wàññi njëg yi. Da ngeen a ànd ak ñun ñu dugg si biir marché bi, laaj commerçant yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di ñëw ndugg fii ci marché bi, ba xam ñoom nan la ñuy accueillir nouvelle boobu la.
Xam nga commerçant, bagage li nga jënd balaa ngay wàññi il faut mu jeex, mais ñiy jeexal daal prix li ñu doon jaay heure bi ak li ñu doon jaay avant, ça fait deux, wuute na. Waaw, mu ngi wàññeeku ndànk-ndànk, soobee Yàlla dina wàññeeku parce que comme nguur bi nee na daal dina wàññi dédouanement bi, loolu dina wàññi prix yi, waaw, dina wàññeeku.
Parce que même bu fekkee da ngay wax borom bitig yi da ngay jënd ak ñoom sax, nga ne leen yow gouvernement bi nee na wàññi na, ñu ne la gouvernement bi su wàññee tamit ñun gisaguñu loolu. Parce que ñun déjà jënd nañ lu cher ba pare, mënuñoo ñëw di ko jaayee lu yomb di perte. Parce que nee nañ ñoom gouvernement bi waxee na nañu wàññi tamit, ñoom nee na wàññiwuñu taxe yi ñu leen di teg, kon moo tax duñu mën a wàññi. Waaw, mais ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy consommateurs yi moom sonn nañ, dëgg Yàlla sonn nañ. Wàññi bi moom gisaguñ ko ci marché bi, dara wàññeeku wu fi nag, lépp prix yi fi mu yokku nii taxaw fi la taxaw. Gisuma nag dara lu yomb. Xorom xanaa xorom marché bi de xorom laa fi gisul njëgam changé, waaye bu dul xorom lépp lu mu mënti doon lépp a cher, dëgg Yàlla ne moom sonn nañ torop moom.
Parce que taxe yi bu wàññee lépp dina wàññeeku. Terrain bi tamit ñun ñoo nekk si terrain bi, suñu jabar moo fi nekk, suñu doom. Ñun tamit bëgg ñu jaay lu seer. Nit buy ñëw am na 1000 francs, dawoon na jënd 1000 francs boobu, léegi bu ñëwee 1000 francs boobu du xaaj saa jënd bi. Ñun tamit kontaan ñun, mais client yi bu ñëwee dañuy foog ne ñun ñooy seeral prix yi, mais fekkee du ñun. Ñun tamit prix lu ñu amee rek noonu lañ koy jaayee. Bëgguñu ñun tamit seer yi gënal lu ñu daal, dañ ñu gënal na lépp wàññeeku. Mais commencé na nag, commencé na wàññi. Li ñu wax moom am na, commencé na, am na yu jote wàññeeku, waaw.
Ah, xanaa mu jàppale population am rek, parce que fi mu toll nii nit ñi moom dañoo sonn, wax dëgg Yàlla. Dund gi moom cher na torop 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 torop, parce que yow sa kër rek, sa kër day metti, day metti, metti woon na sax laay wax, mu ñëw gën a mettiwaat, parce que xam nga ne dund moom boo ko yokkee rek sonal nga ñëpp. Boroom kër yi sonn nañ, soxna yi sonn nañ, njaboot gu sew gi sonn nañ. Moom daal ñun liñ koy ñaan mu wàññi dund bi, lépp a cher fi mu toll nii. Defe naa ne seeraay bi moom du ñun jigéen ñi ñëw maas rek ñoo koy wax, góor ñi yëg nañ ko, parce que ku si daan joxe dépense, loo daan joxe yokku nga ko, parce que soo ko yokkulee sa soxna du togg lu mu xam, di du togg lu mu xam, parce que lépp a cher fi mu toll nii. Ñun daal li ñuy ñaan Macky Sall, nañu dimbali mu wàññi dund gi, nañu dimbali mu wàññi dund gi. Ñun sonn nañ torop, sonn nañ torop. Sénégal da ngay toog ba mu yàgg nga ne man dama war a xool sax man ban dëkk laa war a aw pour toogi fa. Ah, parce que yow foo xamee da nga fiy dund chaque jour ngay gën a sonn, ah, chaque jour ngay gën a sonn, nan ngay def? Da ngay dem ba yàgg sa xel sax dootul nekk ci nekk sénégalais, wër na Yàlla.
Waaw, xam nga njogu yi moom du nekk benn prix parce que ci àdduna bi yëpp la, du Sénégal kese, du Europe kese, du Afrique yëpp la, dafa seer. Ak fi muy jóge, taxi yi moo koy seeral, taxi yi moo yokk affaire bi, taxi yi moo seer. Taxi bi su wàññeekoo rek bagage day gën a wàññeeku, mais taxi yi moo seer. Léegi du benn côté rek, si yëpp la. Corona yi moo laal nit ñi yëpp, moo tax muy laal prix bi, mais du nekk benn prix daal, mais tane na léegi ak par rapport fan yàlla passé, tane na bu bari.
Ah, xam naa wàññeeku boobu noonu si làmmiñ yi rek la yem quoi, parce que à vrai dire fii moom rien, dara changé wul, dara dara dara, amul dara lu fi changé, dara changé wu fi. Sauf que kañ am na yoo xamante ne dafay nekk di gën a yokku sax, te malheureusement ñi si gën a sonn mooy suñu yaay yi, suñu yaay yi surtout. Ma si profité di leen masaw bu baax a baax a baax, parce que xam naa ne metti na trop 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 ñoom li ñuy dund fii nii.
Waaw, presque daal jigéen ñi yu bari xam nañ ko léegi, xam nañ ko léegi, xam na bagage yi daa seer. Xam nga commerçant daal waxtaan ba jubóo la rek, sa client daal mooy roi bi, da ngay wax ak moom rek ba ngeen déggoo, ñu xam ne du si yow, fépp la, prix bi moo mel noonu, affaire bi moo yokk, da ngay négocier ba jubóo am moom rek, mais bagage bi yombul moom wax dëgg Yàlla.
Parce que da lay leer na yow lii di ñëw nii ak njaboot gi nga yore, lii li nga si soxla yëpp xaaj ba sax doo ko am.
Doo ko am, parce que nit ñi daal moom fi mu nekk nii daal moom li si gàttal daal nit ñi sonn nañ. Ñun daal bu ñu lim ñuy mën a dimbalee mooy mu wàññi dund bi. Waaw, dund bi nag pour mu wàññi ko tamit foog taxi yu metti yi muy teg kii yi commerçant yi mu teggi ko. Xam nga li ma la, parce que tamit wax kese damay wàññi dund bi te wàññi woo taxi yi, ñoom du ñu mën a wàññi, parce que loolu soo ko waxee te defoo ñoom li nga xamante ne ñoom nga defanteex ñoom nga dindi ko ba pare, ñoom bu ñu ñëwee tamit wax ji nga dañ fay nekk di wax rek, mujj gi da ngay dégg sax coow, parce que da nga naan yow lii wàññeeku na, ñun la yow yaa gis wàññeeku bi, da nga ko dégg mais gisoo ko. Kon ñun ni ñu jëndee nii mënuñoo retourné waat dem di jaayee loo xamante ne nuroowul ak li ñu jëndee, parce que ñun loolu dafa yàq suñu liggéey, daf ñuy daaneel, te loolu dëgg la. Man fii ma nekk nii ndékki kese la ñuy jaay, jaay ñu fi añ, jaay ñu fi dara, ndékki kese la ñuy jaay, mais bagage yi dafa cher ba nga xamante ne nii xoolal dëwlin yi, bidon dëwlin 20 litres yi ñu daan jënd, yow yaa ngi ko daan jëndee am nay temps eggul woon 15 000 francs, léegi 25 000 lay jar. Yokk bi dafa gaaw tellement que ba pare li ma si gën a jaaxal tey bu ñuy yokk mën na ñëw tëb yokk 2000 francs wala ñu yokk 3000, suñuy wàññi li ñuy wàññi du mat 500 wala su ko matee si lay yem. Xam nga loolu du wàññi dara. Loolu nañ si jóg bu baax, ñoom seen jëm bopp ñu njëkkee loolu ba pare, suñu wàññee ba pare ñu doog a wër nag xool ba xam ñoom li ñu wàññee ndax commerçant yi ñu ngi doxale loolu wala déet.
Damaa kontaan si ñoom parce que nit bu ñu comme nit ñi yëpp jooy nañ, dégg nañ jooy bi, jóg nañ. Damaa rafetlu loolu bu baax a baax a baax, kontaan si ñoom, ma wax leen nañu yokk bu baax encore.
Bon, man yaakaar naa ne loolu ba léegi si xeetu caaxaan la rek, parce que man dama koy joxe benn misaalu dealer quoi. Un dealer boo nekkee si koñ, da ngay gis dealer bu nekk si koñ par exemple, ñu xam ne kii mooy nekk moo nekk di jaay, mais duñ dem daaneel kooku noonu. Kii di jënd par exemple ay en détail quoi, kooku la ñuy dem di jënd, kooku la ñuy dem di jàpp. Gouvernement bi xam nañ bu baax a baax a baax lan moo ko yokk, xam nañ lan moo yokk leen te Macky Sall en personne 2012 moom la doon campagne. Donc bu ñu sonal ak dugg si marché yu ndaw yi di naan dañuy jéem a arrêté ay commerçant yu ndaw, parce que fii nii commerçant yu ndaw yi fi nekk yëpp li ñuy jëndee, bu fekkee ne dañoo jëndee lu cher, bu ñu ñëwee faaw ñu yokk si ñoom tamit pour mën see gis seen bopp. Donc affaire bi si kaw la, nañ xool ak nañ waxtaan ak gaa yi nekk si kaw quoi. Mais franchement dugg si marché yi naan ay dañuy vérifier prix yu yokk yooyu noonu, loolu moom perte temps la. Te ñoom gouvernement bi xam nañ lan mooy solution bi pour saafara lii nii, donc nañ ko def.
Non, ñun ab dégg-dégg rek lañ ci am. Nee nañ gouvernement bi wàññi nañ, mais ñun moom wax dëgg Yàlla yëguñu wàññi ko bi. Mais li ci am solo ba am solo daal mooy wàññi moom buy wàññi ko nañ ko wàññee si kaw ñi nga xamante ne ñoo marchandise yi, ñoo xamante ne ñooy commerçant yu mag yi, ñoom ñooy wàññi. Bu ko defee yëf yi mën a ëgsi ba si commerçant yu ndaw yi. Ak wàññi moom foofu lay démarrer. Mais nag ñoom tamit nañ mën a comprendre ñi nga xam ne dañu jëndoon ba stocké si seeraay bi foofu noonu, ñooñu mën a guñoo wàññi. Buñ jaayee li ñu stocké woon, après ñoom tam ñu continuer wàññi li ñu yor. Mais mënoo jënd lu seer nga xëy benn jour rek ñu ne la wàññil, nga xëy wàññi, fekk yow la nga jënde woon da nga si perte. Léegi nag ñoom fi ñu toll nii, comme Macky Sall nee na wàññi nañu te ñu ne nañu wàññi, léegi nag gouvernement bi ak ministre bi ñoom ñoo war a jàppale askan wi. Ñu xool fa nga xamante ne fa la bagage yi jógee, bu ñu xoolee foofu man ka wàññee foofu si kaw balaa muy agsi si commerçant yu ndaw yi. Mais ñu xëy ñi ñu yebal ñu commissaire yi xam ñi ñu doon xëy di dugg si bitig yi naan yow wàññi nga nangam te kii jëndoon na lu seer, loolu du yoon. Nit da ngay dem sax fa nga xamante ne fa la mbir mi yokkoo woon, fa mu seere, fa ngay wàññee mu door a agsi si ñu ndaw ñi. Boo leen may ne benn une semaine wala 2 semaines nga door a def ay contrôle. Mais doo xëy rek ñu ne Macky Sall nee na wàññi nañ diwlin jeex ceeb bi rek nga xëy di dugg si marché yi wala nga dugg si bitig yi, topp borom bitig yi ñaata nga jaayee, wàññi loo wàññi. Mais addina mbir mi demeewul noonu, parce que kii jënd lu seer mënoo ñëw wàññiloo ko mu perte. Parce que yow booy wàññi lu nit day fekk yow nga wàññi ba pare, fa nga wàññee nag ba mu yomba ba nit ñi dem jënd commencé jënd lu yomba, foofu nga war a def contrôle. Mais du ñu wàññi tey nga xëy dugg si bitig tey di contrôler naan li wàññi ngeen wala wàññiw leen, waaw, di si jàpp ay nit di leen yóbbu di tëj, loolu du yoon. Ah, loolu nag war nañ ko mën a seetaat bu baax. Man loolu laa si xam, parce que wàññi bi moom ñun yëgu gisaguñ ko, dañ ëpp dégg-dégg rek lañ si am, mais gisaguñ si dara nag wax dëgg Yàlla.
Mu ngi noonu, lii la commerçant ak ñi nga xamante ne dañuy ñëw di dugg ci marché Yoff wax si wàññeekute njëg yu nga xamante ne état bi dafa jël ndogal wax ne day wàññi njëg yi. Bu fekk ne am na ay commerçant ñu nga xamante ne dañoo wax ne njëg yi commencé na wàññeeku, ñeneen ñoom dañoo jàpp ne Foog seen stock yi ñu wàññi ko ba baax a baax wala ñu écoulé ko balaa ñuy commencé di wàññi njëg yi. Ñuy ñaan nguur gi moom mu nga xamante ne moom moo mën a jël ndogal pour wàññi njëg yi, mu jël matukaay yu war nga xamante ne bu ko defee askan wi képp ku mën a xamante ne da nga bëgg a ñëw marché di bëgg a ndugg nga mën a ndugg.